Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara loo nee na ku teral lu bokk ci man tedd ba faaw, ku teddadil lu bokk ci man teddadi ba faaw. Lu bokk ci sëriñ bi xaadalawoo law maxtaara lawoo mën naa doon ay mbindam wala ay doomam wala ay yéreem wala barab bu mu masa jullee wala lu mu masa laal wala lu mu masa wax wala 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 yeneen. Loolu sëriñ bi wax xaadalawoo law maxtaara lawoo dañuy firil fa huwa xayrun lahoo ji ci wax Yàlla jàll subhaanahu wa taala ji mu ni wa man yuasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Ndax sëriñ bi nee na sunu borom subhaanahu wa taala màggal na ko ci kemtulaayu ak màggam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga ni dañuy wax ci sariatu ku sànni Alxuraan ci sobe murtad na. Li ko waral daa mel ni kuy doyadil Yàlla subhaanahu wa taala. Naka noonu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaara lahoo lépp loo doyadil ci mbiram boo gisul lenn ci saahir, loolu day tegtale ni nekkatoo ab jullit bu wér. Ndax boo nekkoon jullit bu nar a dem àjjana da ngay daldi gis la mu lay wàññi fa sansa, wallahu alam.